Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey ñu waxtaan ak yéen ci diine ji ñu bokk, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ne nit ki daal, soo xamee ne dafa jàppe boppam jullit, jàppe boppam ku gëm Yàlla, kooku day mën na ko wommat ba mu yaakaar ne moom moo gën keneen, wala moom rekk moo yell ci ëllëg dajeek suñu Borom mu jox ko àjjana. Loolu ñuy wax nag nager dans l'erreur, mooy nekk ci safaanu mbir di yaakaar mbir. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Misaalum ku mel noonu mooy ki suñu Boroom doon wax naan: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a ulaika allazina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat acmaaluhum fala nuqiimu lahum yowma alqiyamati wazna zalika jazaauhum jahannama bima kafaru wattaxazu ayaati wa rusuli huzwa. Suñu Boroom tabaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal ak ñoom, laaj leen ne leen ndax duma leen wax ñi nga xam ne seeni jëf dafa perte. Mu ne ko mooy ñi nga xam ne ñii dañoo nekk fii ci àddina, lépp lu ñu jëf mu sànku te ñoom yëgul lu ñu ko seen yaram, foog nañ ne ñoom lu ñu def rek baax na. Mu ne mooy ñi nga xam ne ñii dañoo weddi Yàlla, weddi Alquran, weddi li jar a xam, weddi ne nag daañu dajeeg ëllëg seeni suñu Boroom tabaraka wa taala mu àtte leen. Mu ne seen jëf ya daal di yàqu. Yàlla nee na bés pénc ma ñoom kenn du leen peeseel ay jëf, ndax yóbbuwuñu fa lu jara jëf yóbbu, parce que loola ñu fa yóbbu du lu représenté jëf. Yàlla nee na zalika jazaauhum jahannam, nee na safara lañ leen di faye, wala iyaazu billah. Loola nag li ko waral mooy dañ doon fowe Yàlla, di fowe Alquran, di fowe leneen. Buñ leen ne kaay leen ñu waxtaan ak yéen, kaay ñu waar leen, kaay ñu delloo si leen, ñoom ña nga ci seen bopp rek, ña nga ci seen bopp. Nga xam ni ñoom jur gi ci àll bi nekk ci seen bopp, xëy suba lekk naan, xool ker gu sedd ñu toog fa, bu ñu bëggee dem wanag fañ koy soxlaa, fu ñu bëggee saw fañ ko soxlaa, bu ñu bëggee sëy boobu façon. Képp koo xam ni yaa ngi ci, yow yaa boole sa bopp ci diine ji li nga xam ni moom la ñu tuddee lislaam, waaye lislaam moom lam la jàngal nekkoo ca. Su ko defee nag da ngay bokk ci ñi nga xam ni rabu àll yooyu ñuy misaal, suñu Borom di wax naan: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum azaanun la yasma'uuna biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul gaafiluun. Yàlla ne am na ci nit ñi ak jinne yi ñu baree bare ñoo xam ne waajal naa leen safara. Li ko waral mooy dañoo am ay xol, xol yi war a xalaat, war a yëg, ñu dem ba seeni xol yëgatul. Ami bët di xool, ñu leen di won kéemtaan yeeg misaal yi, seeni bët du ko gis. Am nopp di dégg, ñu war leen a wax ñuy dégg, faf la ñu war a dégg duñ ko dégg. Mu ne ñooñu ñoog jur gii di dox ci mbedd mi ñoo yem. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ak càggante ci lañu dëkk subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon li ci garaaw dëgg-dëgg mooy nekk ci erreur, di dund erreur ba pare jàpp ne yow yaa ngi ci diine. Ndax am na jëf ak wax ak i comportement yoo xam ne yaa ngi ci te ndeke yëguloo ne ndax yow ndeke yoo lislaam moom génn nga ko bu yàgg.
Ku ñu waxal nag nga joxoñ ko baaraam. Da ngay dégg fii ñu naan ñee de dañoo gëmul yonent bi, waaye ñee de xam naa ne l'islam ni ko lee dégg naa léeg-léeg ñu askanele ko Serigne Cheikh naan Yàlla bu xeebee diine Sénégal perte na. Yooyu yëpp nga xam ni xeeti erreur la, erreur la. Su fekkee ne wax jàpp naa ne waxu ko, su ko waxeet lam ci jublu yaakaar naa ne soxla woon na leeral, waaye bokkul ak li nit ñi xalaat. Parce que nit ñi dañoo jàpp ne Sénégal dafa tane fenn diine ba nga xam ni kon diineem jooja lu mu bon bon moom suñu demee ci kanamu Yàlla, Yàlla amul jeneen diine judul Sénégal. Maanaam feneen daal lislaam amu fa, ragal Yàlla amu fa, Sénégal rek la am. Boobu déggin ñu bare moom lañ ko dégg. Fii réew mi àgg ci ñaawteef, fii réew mi àgg ci ñaawteef, ci réer, ci cànkute, ci jëf lu bon ak wax lu bon. Ngay méngale sa bopp ak tubaab yoo xam ni xëy na xamuñ ci lislaam lu bari, waaye ñu ràngoo nag ay jikko yoo xam ni yii ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq, man dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Nga seet sa bopp yow, jikko yu rafet yooyu yonent bi doon xemmem, yow doo ci gis sa bopp. Tubaab yooyu ngay wax naan, ngay ñaawe njortu naan yéeféer yi bu ñu demee ëllëg sa nangam, ñooñee mel na ñoom. Kon ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal, ñoom la, ñoom ñoo ko dégg. Mu mel na nag kon dañ lay daal di xaw a gën demin bu pënd bi wuree, ndax lu bon bon ñoom seenub àddina moom mel na na tane na, su neexut it moo tane suñu bos bii ñuy dund ñun Afrique, rawatina Sénégal, ci xeeti jafe-jafe, ci deltu ginnaaw. Nga xam ni boo doon comparer diggante Corée ak Japon ak Chine ak dëkk dëkk danga naan Sénégal ci misaal mu gën a simple, duggal ci ëpp na loolu, capital bi gën a rafet ci àddina ak gott bi gën a deltu ginnaaw ci Afrique. Foofu la fossé bi noonu la toll. Bala nga koo xam, génnaloon ci demal Màkka gii nga xam ni la fa xew da ngay yéemu ci modernité, ci jéego yu askan wa def. Nga xam ni kon raw na la àddina moom tubaab bi, ba pare àllaaxira mu nar laa raw, parce que yow lii nga nekk rek déjà mën na laa jural musiba. Kaadal faqru an yakuna kufran. Ñàkk gi dana yóbbu jikko yu bon ci nit. Loolu moom kenn tablewu ko ba moo ciy tegu ñu koy gisandoo, ndax bari na lu fi nit def wala mu wax ko ak ñàkk moom nag moo ko ca jeñtal. Te nag kenn xamul nag ëllëg.
Fatou Baba.
Kenn xamul lu suñu borom namm ci jaam yi ëllëg. Li ñu soxla ci nit ki mooy dund gu rafet, dund gu yiw, dund gu yaakaaru. Loolu lañ soxla ci nit ñi, ndax kenn xamul bu ñu demee bésu pénc ma la fay xew. Kooku suñu borom tabaraka wa taala moom rekk moo ko xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, Yàlla wax na ko ne ko qul maa kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri maa yufalu bi wala bikum. Man xawma lu ñu may def ëllëg, xawma lu ñu leen di def yéen. Loolu suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax. Waaye nekk ci àddina di dund dundin wa nga xam ni moo la neex, bala nga am lu la gënal rek ñu woole ci buntu caaxaan, buntu caaxaan rek ak puukare ak ngistal am riir. Ñu àgg ba foo xam ni fii nekkal saagakat, nekkal ñorikukat, nekkal jëfkatu lu bon. Sénégal boo amee tuuti rek, boo amee dara, loola kenn du ko xool. Amal njëriñ ci nit ñi rek, njëriñu zaahir nag, ay koppar yoo leen di jox wala wala wala.
Noo mën a bindoo nit ñi moom, loolu tubaab di wax l'argent n'a pas d'odeur. Lépp ci ngistal lañ koy teg. Lan jikko, yan jikko ngeen gis ñun yu ñuy def, yu tubaab yi di def te defuñu ko? Tubaab yi li leen tax a mucc ci li ëpp mooy fexe nañu ba ñàkk jot boole ci jàmbure. Ñàkk nañu jot, jàmbure nañu. Fii nag boo xëyee suba ba ngoon ngay amuk jot, yaa ngi jëw, ngir rambaaj di jaxase ay nit ba ñu noonoo, yaa ngi xas as gor, tuumaal ko, sosal ko ba nit ñi dootuñu am soxla ci moom. Daraja ju mu amoon day wàññiku ndax yaa dugal ci noppi nit ñi lu yàq seenum xel ca kooka. Bu ñu xëyee suba ba ngoon ñi ngi werante, dàggasante, plateau télévision wala réseaux sociaux yi, bu ñu demee di fa débat, amul benn débat bu ngeen mës a dégg débat ba àgg ca cëppaandaw la ngeen gis ca njëriñ. Déedéet. Won naa ko lu mu mës a dégg rek, moxoñe na ko rek, noonu lañ koy waxee, toroxal na ko rek, futti na ko rek, lool ngeen di wax. Te pourtant ñeneen ñi bokk ci beneen camp ba la même chose la ñuy wax. Kon la leen taxoon dem ca plateau ba du woon waxtaan ak aw askan, gindikoonte ñoom ñaar. Bu ca amee kenn koo xam ne juumoon nga, nga dikk ci sa moroom wàcc, ngeen juboo, wala ngeen wax fu ngeen mën a arrondir les angles, kenn ku ci nekk am lu mu comprendre ci moroomam. Déedéet, saagante, dóorante, plateau yi lu ci ne da ciy xew. Réew moo xam ne mi ña fa nekk nee nañu ay jullit lañ. Ña fa nekk nee nañu ay jullit lañ. Lu ñuy dugg lu ne ay xërëm lañ koy duggee. Xërëm rek, xërëm rek. Moo tax loo gis fii la ab jibar mën a yore million. Fii ci réew mi ngeen di gis ay jibar yu yor ay million, dëkk ci kër yoo xam ne di dawal oto yoo xam ni, parce que réew mi mooy réewum jibarkat, waaye réewu jibar ay ñuut ak njibar. Parce que démb rek maa ngi ciy dégg jigéen joo xam ni bërëb bu mu nekkoon di liggéey, xëy suba bëtam yi mel nu kenn xamul. Am na ci kenn koo xam ne kii ci maire la nekkoon, dañoo xëy suba ay tànkam nangootul dara. Parce que fii nit ñi lépp lañu ba mu des ay jullit. Tooñante suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Foo geesu ci mbedd mi rek ñi ngi tooñ, ñi ngi lorante. Image jullit déedéet. Fu leen neex toog, fu leen neex baare, fu leen neex tëgg, fu leen neex sotti ndox, fu leen neex teg seeni salte. Lii nga ne yow jullit nga tudde sa bopp. Li ma doon wax, rëy googu nga xam ni moom mooy ànd ak réer gi, wala iyaasu billah. Arab yee sax yaa ngi leen di critiquer naan ñoom fa la diine ji juddoo, waaye ñoom au moins am nañu gëdd ci yoon ci diine ji. Bu ñu jàng alxuraan jox nañ ko gëddaam. Bu ñu nekkee ci seeni biir jàkka jox nañ seeni jàkk gëdda. Bu ñu toogee ci plateau ñu ne kii boroom xam-xam la, ak lu mu mën a dund ca bit ci këram wala mu dund ko feneen, kookee jëmm ji taw sa kanam day am benn waqaar, benn charisme, benn hayba boo xam ne bii boo ko gisee da nga naan kii de mérité na place bii ñu ko jox. Fàttewu leen ko, Alaaji Moustapha Guèye rahmatullah alayhi, lu ko waay mën a waxal xam ni am na xam-xam, jàng na ba mu waree jàng, plateau bu mu toog ànd naag yar ak teggin ak gëdd gi lislaam laaj. Côté bi lislaam kenn amul loo koy reproché, te bari na ko gindiku ci loxoom yooyu la jaar. Rahmatullah alayhi. Mohamed Sànqe rahmatullah alayhi noonu, Alaaji Moustapha Guèye, Makhtar Seck ak ñeneen ak ñeneen. Tey ji c'est le grand désert, le grand désert côté diine. Ay taasukat ak ay fecckat ak reetaankat ak peq-peqi comédien, narrateur, nettali rek nettali. Koo ci gis ba ma demee fee benn góor ma def ko lii, gaaruwaalente nag, gaaruwaalente, ku ci ne yaa ngi gaaruwaale. Waaw, ku jóg nga ne ko yéeféer nga, ku jóg nga ne ko bokkaale kat nga, ku jóg nga ne Yii moo des ci suñu plateau, suñu wàllu diine. Waxtuma laak nag bu ñu nekkoon ci réew mu normal, ñooñu ñëpp ak sama classe gii dañ leen di noppiloo. Bu ñu leen mënee fay ñu noppi, ñu noppi. Buñ ko mënul, ñu gàcc gàccal leen, ñu téye seen làmmiñ, ndax xam-xam bu ñu war a waxe sax neewu fa. Ci réew mu ñu wax ne jullit ñi 95% lañ, Buxaari ak Muslim, lu leen waay mën a def, mën nga leen a critiquer, mën nga bañ a ñàkk ci seen ànd ak seen yenn xam hadis, mën nga bañ a àgg ci gëm seen yenn gëstu yu bare, parce que loolu mooy œuvre humaine. Mën na am ay imperfection yu bare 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 yu bare. Fii man am na fi téere yooyu liir naa ko, gis naa ca loo xam ne loola gëmuma ko, te taxul ma weddi boroom, taxul ma xas boroom, taxul. Fii ci Sénégal am na fi ñu fi bind ñoo xam ne la ma ca liir, gis naa ca loo xam ne lii gëmuma ne noonu la, gëmuma ko, bokkuma ci ak ñoom point de vue. Te du man dong, am na ñeneen ñu bokkut ak ñoom point de vue. Gis Yàlla jaxran, jàkkaarloog moom, am na ñu ko saxal, te am na ñeneen ñu ne Yàlla kenn du ko gis, bët du ko gis. Ku ci nekk nag ak sa position, kooku Yàllaa ko mën a àtte, ndax loolu du lu nit mën a joxe firnde. Nga nekk ci réew moomu, ay nit taxaw publiquement di saaga Buxaari ak Muslim, di leen traiter de tous les noms d'oiseaux, ñépp ne patt noppi. Nguur gi nga xam ne ñoom jàpp nañ fi ay nit ngir tudd keneen, tëj leen i kaso ak bunduxataal leen, ñooñu toog di seetaan. Ñu ne réew moom réewum jullit la. Buñ fi toogoon fii, mën nañ fee toog ba suba di nettali luy firndeel ne ñun lépp lañu ba mu des ay jullit. En tout cas du jullit ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ba taxoon ñu yónni ko, ne ko demal nga wax ak ñoom. Ba mu waxee ak ñoom, dégguñu ko. En tout cas moom xaw ma fu ñuy déggee yonent bi, waaye du fii. Ñu néew, ñu néew a néew a néew a néew a néew. Ñëpp ñi ci des seeni bakkan rek lañu topp. Ku ci xëy yaa ngi ci lu la neex, ku ci xëy yaa ngi ci lu la neex. Am na ci ñoo xam ni faf la ñu nekk sax xamuñu ko, dañuy tëñëx tëñëxi rek di dem. Ñu jàpp ci seen bakkan, nos ci buum di ñoddi fu leen neex jëmee. Wala yaasu billah. Kon dana jot nag léeg-léeg nga toog wéet ak sax sa biir njegenaay, en âme et conscience, en âme et conscience, nga seet, poser sa bopp question, parce que nag nul n'est censé ignorer la loi, waaye nul n'est censé ignorer le bien, faire la distinction avec le mal. Kooku nit mënu ko umpale. Boo dawalee sa xel tuuti di nga xam ndax la nga nekk bakkan la, wala ay erreur la, wala boog lii méngoo na ak li Yàlla santaane akub yonentam. Boole koog nag dem di laaji ñi nga xam ni ñoom ñoo xam dëgg-dëgg mbir mi. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.